Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla kàddu yi fekk leen si jàmm, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Bés bi tey, comme ni ma leen koy waxee chaque jour rek, ngeen topp ñu ci suñu chaîne bi di chaîne tradipraticien. En tant que nit koo xam ne dafa spécialiste en médecine traditionnelle, maanaam faju nit ku ñuul, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di wax ne Yàlla na kàddu yi fekk leen si jàmm ak sutura ak barke, di ñaanal ñëpp, di sàkku ñaan ci yéen. Et du question que nekk rek du mën la, dafay fekk ne rek ñun doomu aadama dañoo war a jàppalante ci suñu biir. Tey li ñu bëgg waxtaane woon nañ ko ci njëkk, gis nañ ci ay nit ñoo xam ne déglu nañ affaire bi, maanaam ñu nit dañ ciy delluwaat am ñuñ ci, ndax buñ ci doon fanaan fii ba ay weer duñ ci mën a, muy affaire ndoxum siti. Affaire ndoxum siti nag, certainement ñu bari certainement dañ ko oyofal, te nekkul loo xam ne dafa oyof, soit mu nekk ci cadre ñi nga xam ne maanaam ñoom ñoo koy yore, maanaam doomu aadama. Dañ ne 99% ci doomu aadama, 100%, 99% ci doomu aadama ñëpp am nañ ndoxum siti. Lan mooy ndoxum siti ba pare? Ñu bari en fait waxtaane woon nañ ko ci ginnaaw ni dañ ciy delluwaat, am luñ ci gën a leeralaat, am luñ ci gën a ñaaxaat nit ñi. Ndoxum siti, maanaam soo ko déggee, maanaam yëf la boo xam ne maanaam lépp lu nekk si doomu aadama, moom moo koy indi ci wàllum feebar, moom mooy dundal doomu aadama, moom mooy moom ci boppam, moom it moom mooy gàllankoor doomu aadama ci wàllum feebar. Ndoxum siti nag, ñu bari actuellement ci jamono yi ñu toll nii dañ koo réeree mbir, soit mu nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci milieu bi, soit mu nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore. Fa tabarakallah, médecine traditionnelle nag dafa nekk loo xam ne seulement ci jamono yi ñu toll nii ñu bari maanaam bari maanaam dañ koy réeree mbir. Lan moo médecine traditionnelle? Nit ñi ci boppam, médecine la boo xam ne comme médecine moderne, nit ki ci nekk war na mën a am xam-xam, maanaam mu jàng ko, soit mu jàng garab bi ak mu jàng cadre boobu. Su boobaa soo ko jàngee rek, certainement lépp loo xam ne lu jëm ci wàllum ndoxum siti rek, Yàlla dina mën a def ci sa bopp, képp ku ci ñëw ci yow di nga ko ci mën a dimbali, insha Allahu rabbi. Ndoxum siti nag, maanaam suñ comme ni ma leen ko waxee, buñ ci doon nekk duñ ko mën a jeexal, mais dañuy tënk rek. Maanaam ndoxum siti ci jamono yi ñu toll nii, bari na nit ñoo xam ne ñu ngi jàmbat benn yëf. Lan mooy ndey ji? Ndoxum siti la, maanaam lu jëm ci affaire nerf sciatique, affaire rhumatisme, affaire maanaam jigéen joo xam ne maanaam dafa taxaw ci wàllum am doom, yooyu yëpp, maanaam lu jëm ci affaire maanaam règle yoo xam ne du ñu faral di ñëw ci normal. Yooyu yëpp en général, souvent nit dana yor ndoxum siti ba nga yaakaar ne affaire rab moom moo ko jàpp ci côté boobu. Nit dana yor ndoxum siti mu yaakaar ne liggéey moo ko jàpp. Nit dana yaakaar ne dafa yor ndoxum siti, dafa yor ndoxum siti, yaakaar ne moom ci boppam affaire korte moo nekk ci moom. Yooyu yëpp ndoxum siti dana ko dévoiler ci nit. Dama leen di jox benn exemple. Nit maanaam lu jëm ci sibiru, lu jëm ci sibiru en général, nit da daan sibiru, souvent dafay prononcé yoo xam ne dangay yaakaar ne ay nitu guddi sax moom moo ko jàpp, te fekk sibiru la. Bu demee tey jii nii ci docteur yi ñu analyser ko, ñu ne ko sibiru nga amee, te fekk moom dafa doon waxtu di wax diwoo ma jàpp, diw dugg na fii, génn fii. Ndoxum siti en général noonu lay faral di def nit. Ndoxum siti dana def nit noo xam ne moom ci boppam dana yaakaar ne nitu guddi sax moom moo ko jàpp, wala dañ koo liggéey, wala yeneen, wala korte moo nekk ci moom, wala affaire wu cat moo nekk ci moom. Yooyu yëpp ndoxum siti dana joxe maanaam signe yu jëm ci côté boobu. Nit ki nag, maanaam tey jii nii su demee tey jii nii ci koo xam ne maanaam xam-xamam màccul ci côté boobu, dafay daal di am problème rapidement, daf ko naan: "Ah, yow dañ laa liggéey, wala dugg na fii, génn na fi."